Jërë ngeen jëfaat mbokki internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baalu ak di baal ak ñëpp, di ñaan buur bi tabaraka wa taala boole ñu baal. Niki tey jii nag, mbokki sénégalais yeewoo ci réewum Brésil, naqar ak tiis lañ yeewoo. Li ko sabab moo di seen benn mbokk sénégalais boo xamante ne bii fa la nekkoon. Dëgg la sax, jaxasoowul woon ak mbokki sénégalais yi, moo wàcc liggéey ci réewum Brésil. Autorité brésilien yi denc ko te yëgowuñ ak benn mbokki sénégalais, yëgowuñ ak ambassade, du président daayira, du association. Ñoom daal, gannaaw ba mu wàccee liggéey, lu gaaw gaaw denc nañ ko. Li ko sabab moo ne dañ ne dañoo soupçon wala am soupçon ci moom mbirum Covid 19. Wóoru leen nag, mais nag dañ ne comme que daal matal na 24 heures te gisuñu ay mbokkam, moo waral ñi denc ko. Mu doon loo xamante ne bi du dëgg, du yoon. Nañ leen wan nag anam bi nga xamante ne moom lañ ko delloo, moom lañ ko dencee, incha Allah rabbi.
Agora não chamar um pouco.
Yéen a ko gisandoo mbokk yi, mu doonoon sunu collègue di Alxaaji Samake, doonoon doomu réewum Sénégal, doon évoluer fii ci réewum Brésil, amoon tawat gu ko daboon. Nee nañ nag tawat gi wàllum biir la woon, problème mu biir la woon, biir bi moo doon gonfale wala yu demee noonu, doon jaabante hôpital dem ak a ñëw. Ginnaaw gi nag ci lañ ko fa téewee, mu wàccoon fa liggéey foofu ca Mato Grosso te ca Cuiabá. Waaye nag autorité réewum Brésil dañoo def loo xamante ne bii erreur bu mag, te dafay yoon ambassade bu Sénégal, bu ambassadeur bu Sénégal bu réewum Brésil, consul général ak ministère des affaires étrangères ak département bi nga xamante ne bii moo nekk ci biiram, mu di département boo xamante ne bii lépp loo xamante ne bii jëm na ci wàllum juridique international bi ñoo ko yor, mu di direction des affaires juridiques et consulaires nekk ci biir ambassade bu Sénégal bu réewum Brésil. Am ngeen liggéey, day yoon ngeen bàyyeekoo réewum Sénégal egsi fii ci réewum Brésil, porte plainte gouvernement réewum Brésil ak préfecture bu Mato Grosso bu Cuiabá, parce que du yoon ñiy denc suñu doomu réew sans yëgoog yéen, parce que da ngeen am ay relation diplomatie. Lan moo sabab balaa ñi koy denc ñi déggoog yéen? Ñaata consul général lañ fi am? Ñaata consul honoraire? Suñu ambassade mi ngi fii ci Brasilia. Lan moo sabab, pourquoi pas ñi dem avertir waa ambassade bi? Wala bi mu wàccee liggéey xamuñu ay mbokkam, xam gis nañ document am, xam nañ kii sénégalais la, ñuy contacter waa ambassade bu réewum Sénégal. Du yoon ñi ko fii denc sans yëgoog yéen. Te denc boobu nag doonu luy wéy, dañ ci taxaw ñi génn ko fa mu nekk, yóbbu ko réewum Sénégal, wala ñi denc ko ci armeelu jullit yi nekk ci Mato Grosso bu Cuiabá. Loolu bu amul, faute bi mi ngi ci njiitul ambassadeur bu Sénégal bu réewum Brésil ak consul général bi ak ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur ak direction des affaires juridiques et consulaires bi nga xamante ni moom moo nekk ci ministère des affaires étrangères, parce que ñoom ñooy def intervention ci wàllum juridique yenn sénégalais yi am jafe-jafe ci àdduna wërngal këpp. Loolu seen rôle la, parce que benn structure bu nekk ci biir ministère des affaires étrangères et des sénégalais de l'extérieur, comme ni fa FAISE nekkee. Du dëgg, du yoon.
Si ni doomu réew wàcc liggéey, ñi bañ a yëgoo kenn, denc ko ne dañoo am soupçon ci moom ci wàllum Covid 19, lu leen leerul, bëgg a yokk seen effectif boo xamante ne bi moom moo wàcc liggéey ci Covid 19 ci jour bi. Lii du dëgg, du yoon. Dañ ciy taxaw parce que brésiliens yi dofuñu. Boo leen waxee si ni religion d'accordul ci lii nii anam bi ñi ko denc, koo xam ne kenn sang ko, kenn jullee ko, ñëw denc noonu, du yoon. Fee mu nekk Europe am na fa, yàgg na am bitim réew, ñi denc nit ñi sulli ko yóbbu Sénégal. Même buñ ko yóbbul Sénégal, dañ ko denc fii. Armée lu jullit de ña ngi fa. Kii dañ koy génn ci nii wala da ci naa, kenn du fa évoluer parce que ñoom xamale nañ fii ak 3 ans bu leen neexee ngeen ñëw jël ko yóbbu ko Sénégal. Kon kii xalaatuñ tey jii muy évoluer foofu nga xamante ne bi jimmi jamono ñoom dañ ko fay génne, place keneen la, moo xam dañ lay lakk wala dañ lay sànni wala neneen lañ lay def. Kon tey jii du dëgg, du yoon. Ñu ngi ciy woo ambassadeur bu Sénégal bu réewum Brésil, di ci woo président association yi, na ngeen def pression bu baax a baax ci waa ambassade bi, xamal leen lii sénégalais yi d'accord ci te neexul kenn. Koo mënti laaj, neexul kenn, du dëgg, du yoon ñi koy denc foofu nga xamante ne bi du armée li jullit. Dafa war a mën a dem Sénégal, denc ko ci, ñi denc ko ci anam biñ ko bëggee, te dañ leen cee war a porte plainte. Lii du dëgg, du yoon. Lan mooy njariñu ambassade bi? Mooy ki nga xamante ne bii moom mooy dox diggante ñaari réew yi, seen relation, moom mooy représenté réewum Sénégal ci réewum Brésil, te Sénégal ak Brésil am nañ ay relation yu fraternelle. Du dëgg, du yoon. Kon tey jii dañ ciy woowaat ambassadeur bi ne ko am nga liggéey, lii du dëgg, du yoon. Ba ilaa yomi diini lii moo war a xew, mooy ñi génn ko foofu, denc ko ci réew almeeri jullit yi wala ñu yóbbu ko réewum Sénégal. Loolu ngeen teel kaa xam. Di ci woo nag Amadou Ba, di ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, di ci woo Moïse Sarr, di ci woo waa direction des affaires juridiques et consulaires, ne lii da ngeen ci am part de responsabilité bu rëy. Di soññan nag mbokki sénégalais, képp kuy sénégalais nga bàyyiwaat lii xel, dugg ci réew mi, dëkk yow kase, certes baax na, mais tamit na ngay dem ca sénégalais, association yi, daayira yi ñu ngi àdduna wërngal këpp. Waaye beru ne du ma dem ci nit ñi, du ma bokk ma fii, du ma bokk ma fee, te boo amee jafe-jafe ñoom ñooy wujjee daanu. Loolu du dëgg, du yoon. Mbokki sénégalais yi nañ xoolaat seeni bopp, di intégrer daayira. Même boo dëkkee yow kase, nga ñu nga dëkkal, nga jël coordonnées daayira ak association jox leen, on sait jamais. Àdduna da ngay dafa gudd tànk, nit da ngay xaw a ñaaw njortu. Waaye du ma dëkk ak sénégalais, du ma dem ak ñoom sénégalais nii naa naa naa. Dëgg la, certes parfois di nga gis yenn cas, mais day rafet ngeen delluwaat ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seen doomi réew, di gisante ñoom, am ak ñoom ay relation, ñi leen xam di leen dégg. Loolu ngeen bàyyiwaat ko xel. Xam naa duñ guddal kàddu gi. Amidou Diakhaté la, Rio de Janeiro. Ñu ngi leen jox dig daje. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.